Gàmmu Ndiassane édition 2023. Tey nag ñu am mbégte ak contentement ñëw si kër ki nga xam ne moom mooy Cheikh Bécaye Kounta. Ñu ñëw nag fekk fi Cheikh Mouhamed Bécaye Kounta, ñëw fekk fi ki nga xam ne moom mooy Cheikh Mouhamed Bou Kounta bu nekk fi nga xam ne moom mooy Ndeer, jógee dëkk bu nekk Ndeer, ñëw parce que na fekkee li nga xam ne moom mooy gudd bu sell gi di guddu Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam. Papa, ñu ngi lay nuyu tout d'abord.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen nuyu lu bari, di leen san dalal jàmm fii ci kër gi ci Njaasaan. Nga xam ni ki nga xam ne ma borom kër gi fi jógee di Cheikh Mohamed Bekkaay Kunta, di doomu Cheikh al Bekkaay, taawu Cheikh bu premier xalifaam, di suñu waajur, di suñu wëllëre, di suñu xarit ci lépp, ñu yaru ci kanam ci wàllu lépp, ci wàllu xam-xam, wàllu diine, wàllu ak bokk. Mu bàyyi ko fi, bàyyi fi njaboot, njaboot googu itam di suñuy rakk ci wàllu kunte gi, ci doomu baay gi, waaye di suñuy jarbaat, ndax seen waajur bu jigéen, waajuram bu jigéen mooy suñu bàjjen ci gàttal. Loolu moo tax biñ ñëwee fii, ñu ñëw ànd ak ñoom bis bi, di leen ci gunge, di sàmm itam bokk googu ak kóllëre googu nga xam ne moom la ñu mag ñi bàyyil. Gàmmu gi nag, li ko waral mooy ni ngeen koy xame wala ni ngeen koy déggee toujours, gàmmu Njaasaan bis la boo nga xam ne bii dañ ciy fàttaliku juddub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko defee itam wala di ko fas yéene defee ni nga xam ne noonu la ko lislaam santaane, ci wàllu waxtaane li nga xam ni mooy juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i jaar-jaaram ak li mu woote ak liy dundal diine ak ay jikkoom. Ñu war cee jëlee am njàng yu bees di royukaay yoo nga xam ni dañ ciy defaru ci wàllu diine, ci wàllu doxalinu àdduna, ci wàllu lépp li nga xam ni day tax nit ki yokk ci diineem, yokk ci ak bokkam, yokk ci ay li nga xam ni moo ko war ci taxawaay yi nga xam ni moo ko war fii ci àdduna bi nga xam ne Yàlla ñu fi indi ngir loolu. Sallallahu alayhi wa sallam, ni ko Yàlla wax rek, moo ci ëpp solo: walakum fi rasulillahi uswatun hasana. Am ngeen royukaay bu sell bu rafet ci dundu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jamono ju nekk wax war nañ koo jàngat, war nañ koo màggal ci jamono yëpp, comme ni ko Alquran andee, sunna andee ko noonu. Waaye nag bu tam weer bi nga xam ne dafa tombeek weeram, wala bis bi nga xam ne dafa bisu yoonam, dañ koy gën a beesal ba tey rek, mu nekk événement boo nga xam ne bii bu am solo la, am ko ci diine, am ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ni Yàlla nee na maa ko yónni ci mu nekk yërmande dënd bi yëpp, mooy asamaan, suuf, fu nekk. Ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Yërmande jooju dafa daj àdduna, fees suuf, fees asamaan. C'est que ci pour gàttal rek, sallallahu alayhi wa sallam dayoom moo toll noonu. Yàlla moo ko indi ngir gindi jaam ñi, leeral digganteen jaam ñi ak seen boroom, ñu xam fu ñu jaar, fu ñu tëñ sekk ci wàllu doomu aadama yeeg jinne yi fii ci suuf ba ci mala yi, ndax yëriñ mala jooju làmb na ñëpp. Waaw, ba ci jamaadaat yi nekk teef yëpp. Waaye boo demee ci asamaan tam am na fa, ndax malaaka yi dañuy julli ci moom, te julli googu da leen yokkal leer. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Loolu lu am solo la. Loolu waa asamaan ak waa suuf ñoo ko bokk, malaaka yi ak doomu aadama yi ak nekkiteef yu bari sax, ndax Yàlla ci boppam moo ne man damay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maak samay malaaka. Yéen ñi gëm, julli leen ci moom Te sëlmal ci moom, maanaam wàcce yërmande, yokk ko yërmande ak leer, waaw, ak li nga xam ni moom nga ko jox, ndax Yàlla ci boppam ay mayam moo dul am kem, fu mu tollu am ndolleen. Waa àjjana sax duñu manqué dara, waaye Yàlla nee na lahum ma yashaa'una fiha wa ladayna mazid. La lu ñu bëgg am ko fa, dara manqué wu leen. Waaye nag sama ndolleen moo dul jeex, man Yàlla maa yor ndolleen. Sallallahu alayhi wa sallam, marta bi ko Yàlla jox yëpp ak leer yi ak yërmaane yi nga xam ni day tas ci àdduna bi, asamaan ak suuf, du tee saa su nekk bu ñu ñaanee Yàlla mu dolli. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna. Loolu nag moo tax ñu taxawal bis bi, muy bisu mawlid bi ak bisu ngénte bi nga xam ne aussi yëpp dafa am ay maanaa yoo nga xam ne moo tax mu am. Ndax ci sunna sax doom bu juddoo bis bi dellusi dañ koy tudd. Comme sallallahu alayhi wa sallam nag màggal nañu juddoom, dañ koy màggal sax, mais bi nga xam ne ngénte bi la ñu koy màggal nga lan, ndax sallallahu alayhi wa sallam ci biir Quraysh la juddu. Quraysh ñooy ay baayam, te baay te doom mooy ngénte baay, baay saarullah, baay mooy ngénte doom. Ci sens boobu mën na ci nekk, mën naa nekk ci am benn sens boo nga xam ne bii maslaha diiniya la, ak déggoo gu am ci diine. Comme Cheikh ci gàttal, mag ñi dañoo joxante woon cër. Comme Hajj Malick fii la nekkoon ci Tiwaawan, mu dend ak Njaasaan, muy màggal bisu mawlid bi. Cheikh bu ci boppam wala ña ko wuutu seet ni li gën a nekk maslaha diine bu ñu màggalee ko ci mawlid bi fii, bu bis bi delsee ñu màggal ko fi, te loolu yëpp diine nangu na ko. Ci gàttal loolu lañ doon ubbee ci wàllu gàmmu gi. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf. Par rapport ak li nga xam ne moom mooy histoire dëkk bi, war nañ see mën a ñëw tuuti. Njaasaan ni ñu ko sancee ak ba tey nu mu mel, xar kanam bi.
Waaw, macha Allah. Njaasaan ñu ngi ko sanc comme ni ñuy sanc dëkk yi diine yëpp te cosaan ba tey. Ki nga xam ni moo ko sanc, nga xam ni baayam Cheikh Bounama moo jóge ba Algérie ñëw fii ci suufu Kajoor, ci gàttal histoire bu yaatu la, ñëw ci di nit ku weex, waaye tasaare diine ak ndigal bu sëriñam Cheikh Sidi Mokhtar Kunti tax mu ñëw sanc Ndànga ngir yaatal diine ak gindi nit ñi. Booba defe naa diine yaatoogul fii, mu ñëw ngir ci gàttal leeral foofu ak fa mu jaar yëpp. Bu ñu ko duggee day yaatu, waxtaan wi du ko mate, waaye ci gàttal moo tax mu sanc Ndànga ci histoire bu yaatu, nekk fa di leeral diine, di gindi nit ñi, di leen tette jëme ci Yàlla, di tasaare itam leeru Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak leeru ñu ko wuutu woon di ay maam, di yeneen wàlliyu. Waaw, ci loolu moo tax mooy sens bi mu sanc Ndànga. Waaw, ci biir loolu bàyyi na ay njaboot, ay doom, ay sët yoo nga xam ne ñi waar woowu la ñu jël di ko continuer. Am na ci diggante boobu, am na taaw doomam bu jigéen bi ñuy wax Soxna Fatma Kunta, mu jur Cheikh Sidi Xuya, mu bokk ak Cheikh bu mi benn ñu Cheikh, moo ko Cheikh Bounama. Dem na sanc Ndeer ngir loolu ba tey rek ci benn mission bi la, ngir leeral diine ak gindi nit ñi ak yaatal. Ku ci nekk bu ñu topp seen histoire du xaj ci benn waxtaan, fa ñu jaar ak la ñu taxawal ak lañ ca daj ak lañ def ngir taxawal diine. Waaw, waaye Cheikh seen maam, seen baay Cheikh Bounama, wala ñii di si muy seen maam, kii di muy baayam Cheikh bu mooy, moo tax maanaam waar woowu mu tàmbali woon, moom la ñu continuer di ko doxal, mission boobu. Ci gàttal, ci la Cheikh Sidi Xuya sanc Ndeer. Am na beneen seet bu sanc Buuna, am na beneen ku jóge ci moom ko wala guzaat ci bokk ci famille bi, ci gàttal sanc Guyat Chérif. Waaye Cheikh bu di caatam ñëw, bu ma juumul 1981, ñëw sanc Njaasaan fii. Am na histoire yu yaatu yoo xam ne mën nañ ko cee wax ci jiitu moo koy sanc ak fa mu jaar, waaye day gàtt. Ci gàttal daal, Li ko tax a sanc fii ba toog fi mat 30 at di dundal diine, génnu fi, mooy yaatal diine ak leeral ak gindi jaam ñi, comme ni ko sallallahu alayhi wa sallam defe woon ak yonent yi ko jiitu, ba ci ay maam yi, ba ci Cheikh baama, ba ci baayam Cheikh Bonaama. Mu ñëw fi nag, donc comme dëkk fi. Booba jamono bi am na ñu wax ci histoire Njaasaan lu baree bari ci wàllu tur bi, waaye am na ñu wax ni Njaasaan aw tund la woon. Tund mooy gox boo nga xam bi suuf sa mooy tudd noonu, ndax histoire dafa yaatu. Maa ngi toog ak benn góor bu bokk ci Touré, mooy bu ko wax sëñ Modou, góor gi Modou Touré, historien la woon ci wàllu Kajoor ak wàllu yu bari ci mag ñi. Nee na am na ñaari séréer yu jóge woon boor yi ci Njaasaan, ci tund wi, ñëw Ndeer. Booba Cheikh bu sancagul fii. Ñëw Ndeer, ñu ko Amadou Kor Bege ak Makoddu Kor Biige. Ñu ñëw Ndeer, jébbulu foofu ci góor gi Cheikh Sidou Khouya. Ginnaaw bu ñu duggee ci lislaam, jébbulu, mun leen lu leen seen métier? Ñu ne ko ñoo doon falu ndutt Njaasaan. Xam nga da ngay dégg sabu ndutt. Njaasaan tam di gox. Ñun ñoo ko doon falu, ñun nekk comme maanaam palu cosaan yooyu. Xam ne ay buur yu ak dammeel ak wala yu demee noonu, wala ñu leen di wuutu ci wàllu seen mbiru cosaan boobu. Mu mel ni kon ci wàllu googu, ndax histoire dafa yaatu. Li ya'lami taalibu anna siyara tajmau ma saxa wa ma qad unkira. Taarix dafay boole lu wér ak lu wérul, mais léeg-léeg boo ko boolee gëstu bi am argument yoo nga xam ne dina tax nga ni lii moom mënees na cee jàpp comme preuve.
Mbiru tabala yi.
Waaw.
Mbiru tabala yi, ana lan?
Waaw, ci la loolu. Kon mën nañoo jàpp ni Njaasaan du na, waaye bi fi Cheikh bu sancee nag ak Yàlla martaba bi mu ko may ak dayo bi, a far dëkk bi ñu ni Cheikh bu, maanaam sëriñ ba ca Njaasaan. Waaw, far turu dëkk, turu gox bi ñëw nekk dëkk, ndax martaba Cheikh bu bi nga xam ni moo sanc ba. Loolu day am, maanaam nit day sanc fenn, fekk gox ba mujj turu gox ba wuy si dëkk ba. Loolu mën na soo ko dégg. Am na yeneen tam version yu ci am, yeneen wax, waaye lu ci mag rek histoire la boo xam ni loolu la. Pour gàttal, mën naa la ko wax. Bi mu ko sancee tam, da koo sanc ci maanaam alal birri wa taqwa, ci wàllu ragal Yàlla, topp diine ak topp Yàlla ak leeral gindi nit ñi. Yàlla may ko ci lu bari bari ci ay karaama, li mu daan may mag ñu magam yi, maamam yi, ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba ci yonent yi ko jiitu. Parce que loolu naka jekk nitu Yàlla moom, Yàlla moo koy fekk si ginnaaw ba mu dogoo nekk ci la mu nekk, ba Yàlla ubbil ko bunt. Waaw, ndax sallallahu alayhi wa sallam jaar na foofu, ba la ko fekk si, fekk si ko. Ba tey boo demee Medina, gis nga la fa nekk, nga dem Makka, gis la fa nekk ak coono mu jaaroon. Waaw, ndax sallallahu alayhi wa sallam bi mu demee Madina, dafa mujj Yasriba ba nga xam ne ko tudd, ñu ne ko Madina Rasul. Tur wi daal di fekk si.
Ñëwal waxtaan rek quoi.
Waaw, tur wi ñëw, ñu daal di koy tuddee dëkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy capital Madinatu Rasul sallallahu alayhi wa sallam. Fekk na amoon na beneen tur. Waaye nit ku baax moo la Yàlla yi def noonu toujours. Moo tax nag loolu mënees na cee jàpp comme argument ci wàllu ku histoire ni muy dikkee ci mbirum nit ku baax bu jëmee ci barab, ne ko tur yi fekk see ak yooyu. Ba mu ko sancee, li mu ko sancee, comme ni ma la wax rek, da ko sanc ci leeral ak gindi jaam ñi. Nekk itam la yonent bi bàyyi woon nag, mag ñi mbaax ji ko doonante mooy wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Parce que dañu ni alwaliyu waarisu li nabi sal. Waaw, moo maanaam dañu ni wax ni kullu ma jaza an yakuna mu'jizatan li nabiyi jaza an yakuna karamatan lil wali. Lépp lu xar baax boo nga xam ne bii man dagan na mu nekk Nekkal ab yonent mooy mujiza, mooy miracle, war mën naa nekkal ab wàlliyu. Waaw, li leen wutal rek mooy kii ilham lay dunde. In kaana waxyan fa huwa li nabiyyi aw kaana ilhaman fa lil waliyyi. Kii Yàlla da koy jox ab malaaka mu ñëw jëlee li nga xam ne lii mooy risaala bi ci jóge ci Yàlla, wax bi jóge ci Yàlla, ñëw jox ko yonent bi. Kii nag man daanaka Yàlla moo koy ilham. Loolu mooy seen diggante. Waaw, boo ko te itam day ñëw ci dono yonent bi nga xam ne bi moom la doon ci wàllu maanaa boobu, ci wàllu sirr boobu, ci wàllu baatin boobu, ci gàttal. Waaw, loolu daal, waaw.
Diggante bi nag ak Cheikh Al Becaye mi fi jóge bu yàggul, ndax gis nañ ne at mu jot tamit mu mel ni fi ngeen di féete. Man nga dellu si ci relation bi am diggante Nder ak Cheikh Al Becaye mi fi jóge bu yàggul.
Waaw, loolu lu ñu fekk la. Ndeer ak Njaasaan benn famille la ci deret, ci ruux, maanaam ci wàllu ak bokk deret ak bokk diine, mosuñoo tàggoo. Loolu yàgg na diggante Cheikh Sidi Khouya ak Cheikh Bou Kounta. Cheikh Bou nijaay la ci Cheikh, maanaam Cheikh Bou nijaay la ci Cheikh Sidi Khouya. Cheikh Bou mu sanc Njaasaan mooy caat soxna Fatma bu muy jur Cheikh Sidi Khouya di jigéen di taaw. Ba tax na Cheikh Sidi Khouya ci wàllu at, ci wàllu moom moo féete mag ci ay at Cheikh Bou. Waaw, seqoon nañ lu bari ci lu baree bari loo nga xam ni waxtaan wi fi xaj. Ci gàttal rek, ab jigéenam boo nga xam ne bii soxnaam Mbarka la, amoon doom, mag ñi dañoo baax, doom ji am doom, doom ja gaañu, muy jooy rek, ndax booba ndaw la ci saayir. Dafa ñëw ci soxna Mbarka, dafa ñëw ci Cheikh Bou, sëñ ni ko, tax na booba ñoom dañuy doxal mag ak rakkam ci wàllu teggi nag, lépp dañ koy doxal. Ñoom loolu ñoom dañ koy dund. Maanaam ki nga xam ne laa féetee at, bu dee jigéen sax, lu mu bëgg rek nga fekk ko ci, bu fekkee lu neex Yàlla la. Mu ni ko sama doom ji dafa am doom mu génn àdduna, te man mayetuma jàmm, day jooy rek. Léegi nag sa doom ji nga xam ni moom nga fi yor, muy soxna muum na di taawam bu jigéen, seetal lool, dégg nga, moom laa bëgg nga jox ma ko, ma yóbbu ko, mu koy dalale xelam. Cheikh Bou ni ko xaal ba àjjuma. Àjjuma jotee mu woo doom ji ak yaayam, daal di koy feral pour mu jox ko magam jooju soxna Fatma, yóbbu ko, jox ko Fatma doomam ju doomam génn àdduna. Bi mu ko defee da ko boole, bu yemu ci, da ko boole ak ñaari taalibe, waaw, yu jigéen, pour ñu ko koy ñu jàppale ko ci yor xale bi, soxna moom na, dégg nga. Noonu la ñu fa nekkee ba soxna moom na suñuy nopp mat dem kër, ñu jox ko waajuru góor gi Maxtaar bu tey ak bi nga xam ni moom mooy Maxtaar Mbarka bu tey, Maxtaar bu tey ak seen mag Cheybaani bu tey. Soxna moom naa la jur taw Cheikh bu, waaye Ndeer la seen yaay jóge dem an ndàng. Ci gàttal, muy histoire bu yaatu, bu rëy, bu riche. Waaw, seen relation passé na foofu, sax nañu lu nekk. Mais ci dëkk bi, bi ñu koy sanc, dégg nga, am na am ñu fi amoon yoo nga xam ni Cheikh Sidi Khouya dafa ñëw taxaw ci côté nijaayam jooju di Cheikh bu loolu tool taxawal li nga xam ni mooy li nga moom la ñu war a taxawal léegi. Boo fekk na Ndeer sanc nañ ko ba pare. Loole mooy dox ba tey. Bon, bu dee ci wàllu, comme li ma la waxoon léegi, ci wàllu kër gi nag moom, kooku dañ koo fekk ñaa kër gi. Nee naa la ma sëñ Mahamad Bekkaay suñu waajur la, di suñu xarit, yar ñu ci wàllu lu bari, ci wàllu xam-xam, ci wàllu suñu nekk suñu référence.
Waaw, nekkoon ku bëgg xam-xam, soppoon ñu lool, xëj ñu moom, te it yor suñu doomu bàjjen, muy yaayu xale yi nekk ci kër gi tey, nga xam ne soxna Xadi, na ko Yàlla, na Yàlla yokk leer ñoom ñëpp. Ba naka jekk foofu la ñun suñu mbir fii continuer soqi ko, waaye dañ ko fekk ci diggante suñu maam ba ci suñuy baay ba ñëpp. Suñu baay ki nga xam ne mooy suñu waajur Cheikh Lamine Nder, moo ñi fi nekkoon jiitu ginnaaw Cheikh bu muy maam Sidy Lamine ba ci suñu Mohamed ni maamu ñi ba tey jur seen yaay ba tey ci côté boobu. Waaw, sëñ Mohamed, sëñ Mamadou Kunta, ba ci Cheikh Sidi Yahya, ba ci baay bu ñoom ñëpp dañoo jaxasoon jaxasoo goo nga xam ne gi dañ doon joxante seeni doom. Léegi nga am na ay doom xale yoo nga xam ne tey moom moo leen baay bu jur leen, sama baay moo leen yor ba mu jóge fii, ma continuer yor leen ba tey. Loolu ñu ngi yor suñu waa kër, benn famille bi la ci, te lépp dafa ànd ci doxal diine ak bokk ak Yàlla. Loolu moo tax ba tey loolu moo jur lii tey, ba tax fu ñu mën di bu bis bi ñëwee ñëw gunge suñu jarbaat yi, suñu rakk yi ci loolu nga xam ne dañ ko dundoon ak waajur yi.